Gis-gis tey, ponk bi ñuy waxtaanee muy wàllu koom ci réew mi. Ñu gis ni nag koom gi sooxe na ba yegg ba jéggi dayoo sax, te ñu njoxt ne dara yóbbeewu ko lu dul mbas mi. Lan mooy doon nag ëllëgëm ak ban yaakaar la ñu am ni mën na koo suqali? Ponk boobu la ñu fas yéene waxtaanee ak docteur Seydina Oumar Seye, nekk économiste consultant, ak Meissa Babou, di économiste, di jàngalekat ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ñu nuyu docteur Seydina Oumar Seye. Ñu ngi lay nuyu, docteur.
Ñu ngi lay fay, Papa Ngagne.
Ñu ànd ci ak Meissa Babou. Meissa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu bu baax, Papa Ngagne.
Laaj bu njëkk bi rek mooy ma njëkkee ko ak yow, Meissa Babou. Ku ne xam na ni wàllu koom moom, bu fekkente ni ci réew li nga yaakaaroon ci sa wàllu budget mënatuloo ko dajale, te yaakaar naa ni réew mi toll na foofu tey, loolu rek mën nañu jàpp ni mandarga la bu mën a sooxal koom gi. Ak lan lañ ci mën a yokk leneen pour yow?
Baax, di kontaan ci invitation bi, di nuyu docteur Seydina moomu. Waaw, Papa Ngagne. Xam nga kayit bi génn bërki démb dafa yéeme. Ndax li mandarga yiñ ci def ci ne taux de croissance bi romb na zéro, romb na zéro.
Mooy bi Amadou Hott def.
Non, Banque mondiale.
Banque mondiale, d'accord.
Waaw, ñu ne taux de croissance bi romb na zéro. Te man bañ ko defee benn poñ sax, man damaa bañoon. Dama ne woon comme que dégguguñ ci nawet. Ñoom dañ ñoo ëpp doole. Mais xëy na ñoom dañoo gis ci ginnaaw man wala ñu xam lu ma xamul. Banque mondiale duñ gone. Ñu ne ñun suñ koom romb daanu na ba romb zéro. Kon ñu ne chômage bi day yokku, ñu ne 1 million de ménages dañuy dugg ci pauvreté. Xam nga ca temps yii lay yàggul 2 semaines, balance commerciale bi ñu ne biti réew dañu waxoon dafa détérioré wu.
Tout à fait.
Te nii nga wax léegi nii ci budget bi, li ñuy wax déficit budgétaire, ndax li ñu leb 600 milliards presque ci pandémie bi, dafa gën a yokk déficit boobu. Kon daanaka tableau bi ñu indil, maanaam daan day nekk réew moo xam ne daanaka dafa nërmeelu. Ndax récession li ci garaaw mooy du rek sax croissance bu wàcc. Mais croissance su wàccee ànd ak entreprise yu tëj, ndax lu met 40% PME yi tëj nañ. Day indi chômage bu bare bare boo xam ne nii liggéey sax dootul amati far. Xam nga nag loolu doy na waar. Day mandargaal xëy na pandémie dëgg la. Wante mandarga ba ca gën kii mooy ñun fragilité, maanaam nasax bu suñ comme nasax ba nga xam ne amuñ benn capacité de résilience, maanaam lu daal ci suñu kaw amuñu tuuti as ndoole ju ko mën a dékku daal.
Yu ko mën a dékku.
Loolu, waaw, loolu nag moo tax ma ne.
Moo ne am na ay plan yu ñu annoncé de ci résilience. Am na ci ay plan yu bëri yoo xam ni annoncé nañ ko. Yaakaar naa ni loolu yaa jàppaloo ni mën na ci am pexe.
Waaw, xam nga il faut ñu gaaw. En tout cas il faut ñu gaaw, ndax suñ ne leen ren nërmeelu na, te lii ñu wax ni daanaka ci 2021 bee ñu jëm, daanaka at mu ñuy perte la. Léegi nag pour bañ loolu, suñ gaawee ne seen plan bi ñu defoon ñoom bu njëkk muy PS2, nekkoon ci peut-être ay 14 000 milliards, neneen dañ ci dolli lu mat 700 milliards. Question bi may njëkk a posé mooy fu ñu koy jëlee, parce que tamit réew mi xam nga ne leb bi toll na foo xam ne tey gouvernement ci boppam mënatul mobiliser ay xaalis bu ñuy leb, ndax loolu ñëpp xam nañ ko. Kon fan lay jëlee ressource bi? Bu fekkente ne kayit bi génn nee nañ douane daanu na, nee nañ impôt yi daanu nañ. Kon xam nga budget dafay daanu.
Tout à fait.
Fekkente ne da ngaa leb ba këmmal nag, wax dëgg Yàlla, pour nga jóg yëkkati.
Ñoom jàpp nañ ni këmmalaguñu, bu fekkente ni dégg nañu.
Non, këmmal na, non, xam nga.
Xam nga wax seen signature mi ngi valable ba tey.
Non, xam nga tamit ñun ñoo bokk réew mi te kenn dofut.
Waaw, kon.
Xëy na ñoom seen i chiffre li leen Banque mondiale waxoon temps yii passé ne leen depuis 2016 chiffres yi ngeen ma jox baaxul. Xam nga tamit yooyu yëpp day mandargaal. Man tappale ci sa bopp rek la lay këppu.
D'accord, merci beaucoup.
Papa Ngagne.
Dinaa ñëwaat ak yow, docteur Seydina Oumar Seye. Récession boobu nga xam ni boo dégloo sax président moo ko njëkk a annoncé wàll boobu, kon dafa mel ni dafa gisoon liy ñëw ak li nga xam ni moom la Meissa Babou wax. Lan nga ci mën a indi yow?
Waaw, je salue au passage mon professeur. En fait, récession bi, même président wax kaneen ci àdduna bépp la, c'est pas l'apanage du propre Sénégal rek. Àdduna bépp la, parce que PIB mondial bi moo cité, pandémie bi moom moo ko waral. Maintenant, comme li ñu ko waxee woon ci nasaraan, ça veut dire que pays yëpp ay enregistré ay récession, ci ñëpp lay dal. Maintenant, ça dépend ci dëkk bu nekk sa degré de récession boo xamante ni tey jii di nga rompre équilibre yi nga xamante ni tey pour nga mën a relancer waat post Covid day nekk problème. Ça veut dire que maintenant mooy li professeur Meissa Babou di wax, ça veut dire que ici tey clignotant yi man ci loolu lay des. Ça veut dire que lépp récession, ñëpp xam nañu conséquences yi, mais dafa am degré de récession boo xamante ni ay seuil yoo xamante ni boo fa tolloo.
Day nekk cas critique boo xamante ni mënoo.
Mooy ban seuil par exemple?
Non, il y a un seuil boo xamante ni en dessous par exemple de 2 %. Bon, c'est contesté, mais là boo demee ci revue borom xam-xam yi d'accord nañ ci, mais ñun yëg seegun foofu. Ça veut dire que kenn du fi nekk tey jii, maanaam du ma ni du gàccee wala tel dëkk yëpp am récession. Maintenant nag tey jii récession fi nan lan war a fexe ci degré bi fii ñu toll nii nga xamante ni mooy résilience yi nga wax. Plan yan lan war a teg tey jii de telle sorte que dinañ mën a atténuer impact bi, à telle enseigne que le jour d'après suñu clignotant yi day jóge orange pour dem au vert. Mais moi je demeure convaincu que rompre gun suñu équilibre macroéconomique totalement et carrément.
D'accord.
Waaw, maintenant nag il faudra aller plus ci perspective de solution, parce que le constat est là. Pour moi je vais pas m'attarder, récession bi c'est enregistré à l'échelle mondiale. Ndax lan lan war a def ci lan la nga xamante ni ñun, sans comme tey jii ni ko professeur waxee, nga xamante ni pour am xaalis bu teew mooy lu frais jafe na. Ci lan lan war a mën a yaakaar loo xamante ni ñoo ko moomal suñu bopp, duñ ko jéggaani, amuli contrat, mën nañ ci def jëmbat ci am ci ay résultats, à ce que 2021 économie bi rebondir.
D'accord Meissa, d'accord Seydina Oumar Seye. Meissa Babou, ku ne xam na ni suñu économie nag li ci ëpp, maanaam croissance bi daan nañ ko xëccee ci wàllu mbéy mi. Ci jamonoy nawet la ñu nekk, ndax loolu mën na dalal xel?
Waaw, xam nga man moo tax bu njëkk ba ñu waxee sax benn poñ d'accord moom, ndax dama ne mbayaguñu woon, te xam nga ne fi mu ne nii bay bi baax na. Ma ne téléphone da doon dox, secteur financier, banque ak li ko wër da doon dox. Xam nga ñun li doon porter suñu croissance, sooy xool musuñ ko taxawal carrément, lu dul xëy na benn petit commerce, marché ambulant, artisanat bi. Man moo taxoon ma xawoon am jaaxle, mais fii ñu pëtëxal man yéem na ma tuuti. Ma d'accord ak Seydina ci ne xëy na nañ constaté te gaaw. Man li ma jàpp ne plan de relance bi bees bi ñuy wax nii, PSE 2 wala muy PAP 2 bi, dañ koy wëlbati. Nañ ko wëlbati ci li nga xam ne Covid bi jàngal nañu ko, mooy ñun dañoo nasax ci lekk ak naan, autosuffisance nañ ci dem. Ba pare dañoo nasax ci industrie. Te industrie bi nga xam ne ci lañ war a plonger mooy agro industrie, maanaam anacarde bële muy ndaamaraas yi ak suñu gerte gi. Waaw, yaa xayti nañ góorgóorlu. Am na foo xam ne nii suñ fa taxawoon rek, danañ gis ne réew mi mën na téye boppam ci foo xam ne nii. Lu nasax nasax nasax, loolu moo ñu jox li ñuy tuddee ci tubaab capacité de résilience. Maanaam mën a góorgóorlu sa bopp daal.
D'accord Meissa. Léegi docteur Seydina Oumar, boo déggee Meissa Babou li nga xam ni wax na ko, wax nga ko yow itam que ni récession bi bàyyiwul, mën nañu wax sikki malakando, waaye li nga xam ni itam lu am la mooy dafa joxe exemple, nee na li doon tirer ñun suñu croissance daanaka li ci yëngatu bariwul. Ndax kon ñun mën nañoo njort récession bu nërmeelu comme ni ko ñu bari di yaakaare?
Waaw, mais am nañ ay levier, am nañ foo xamante ni rawaguñu. Mooy tey jii conséquences yi nan la ñuy def de telle sorte que tey jii foofu ngay wax noonu sëy boobu ñu bañ ci nekk, mooy am na loo xamante ni ñoo ko moom, muy l'agriculture. Ça veut dire que boobu benn levier la boo xamante ni dañ ci war a appuyer. Et pour rejoindre le professeur, ça veut dire que il faut ñu dem vers une tropicalisation des standards. Ça veut dire que def benn agriculture boo xamante ni c'est intensif, def ay yenn normes yoo xamante ni c'est endogène. Ça veut dire une stratégie endogène boo xamante ni d'ailleurs fii loolu rek moo fi sës, amuñu leneen luñ mën a def mu dul agriculture. Je pense bien que état bi mu ngi ci. Boo xoolee muy PAP 2 bi mu avancé léegi, am na ay réorientation yoo xamante ni en termes de priorité. Tey jii bu dul tey comme genre ndox yee amoon, am nañu yaakaar ni tey mbay mi mën nañ ci am ay résultats. Maintenant nag am produit yi lu ci ëpp ñun dañuy dem buñ bayee ba pare, li gën a des ci ginnaaw fa lépp solo la ñuy bàyyi. Muy la transformation, muy commercialisation, muy après poste bu ñu demee ba bay ba pare, foofu la ñu war gën a jëmbal à ce que tey jii consommer local bi, suñu agriculture boobu di am benn plus de valeur ajoutée par rapport ak suñu point de croissance.
Voilà, docteur, yow maa ngi lay gërëm. Ma daal di jeexale ak Meissa Babou. Post Covid kenn mënu ko wax parce que kenn xamul kañ la Covid bi di jeex, mais yan perspective lañ ko mën a njortal pour yow?
Waa xanaa fii ak 6 mois su baree ba bari. Yàlla de mën nañu dimbali sax fii ak 3 weer, mais dans tous les cas tey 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 ngay daal di jóg, parce que comme que léegi xam nga fi nga xam ne da nga fa nasax lool, muy am njàngale mu wóor. Loolu gouvernement bu nekk da nga war a nag jóg wuti moyen. Maintenant xëy na sax dana jafe lool ci ñun, ndax koo fekkente ne yow dem nga këmmal nga mënutoo leb, te ne CFA bi ñu yore nii ci suñu réew yi bokkuñu ak Europe, bokkuñu ak Amérique, nga xam ne ñoom dañu am planche à billets, mën nañu tëgg xaalis ci lu mu leen neexee ñu joxe ko. Loolu vraiment problème bu la, c'est-à-dire que ñun suñ taxawaayu économie daal, Papa Ngagne, soo bëggee dégg dëgg, suñ autonomisation, maanaam liberté bi ñu waroon a jox suñu bopp, moo xam ca CFA ba la.
Moo xam ci suñu vision yii, ndax li defar pont wala defar terre defar na mbay, autosuffisance ñu am ko. Nañu waxante dëgg. Ñun dañoo amul teguwaay boo xam ne nii xëy na man mën naa ko tuddee voie de développement daal. Wax dëgg Yàlla, il faut que suñu politiciens xalaataat. Wax dëgg Yàlla, mbay sa wey tànk, nit ñi lekkuñu, naanuñu, ndox mu baax amul Mbàkke geema dëkk. Xam nga am na yoo xam ne nii vraiment ci réew. Waaw, béya baa la. Ñu bëri dañuy def ne béya baa la, te Papa Ngagne, béya baa mooy économie. Dañu waxante dëgg, béya baa mooy économie.
Dëgg la. Jërëjëf Meissa Babou, ñu gërëm la bu baax, di gërëm itam docteur Seydina Oumar Seye, di économiste consultant. Mu nekkoon xibaar yi digg njolloor gi ak rajo Futurs Médias. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, Yacine Pouye nekkoon ci digital bi, ci réalisation bi ngeen àndoon ci ak El Hadji Ndiogou Diène, ci waxukaay bi Pape Ngagne Ndiaye. Ñu leen jox rendez-vous incha Allah ci beneen jotaay xibaar bu ci Yàlla ndey. Jërë ngeen jëf.
Créole, savon de Marseille 100% naturel, possède un pouvoir nettoyant exceptionnel.